Daal di koy accueillir ci plateau bi, Ousmane Dicko.
Acca bismillah Mohamed. Voilà, kon dañuy dem rek commencer ak li nga xam ne mooy affaire Gana Gueye. Finalement mun nañ ko woowee affaire Gana Gueye, ndax xam nga ne semaine bi passée dafa bañoon a jouer ci match bi nga xam ne Paris Saint-Germain mu ngi ko doon amal ak Montpellier. Lu ko waral nag, ndax maillot bi, gis nga maillot, seen maillot yi dañ ko floqué woon ak couleur arc-en-ciel, muy couleur yoo xam ne woon journée bu doon dooleel maanaam xeex lu ñuy wax, waaw, xeex
Du Gay Pride, mais championnat yi, ligue bu nekk dafa am journée boo xam ne moom la ñuy jagleel.
Dañuy jagleel loolu pour xeex daal li nga xam ne ñoom maanaam daal.
Borom ñaari tur yi.
Borom ñaari tur yi, waaw.
Non, loolu LGBT en
LGBT, waaw, ñu ngi noonu, mbirum góor jigéen rek, ñun noonu lañ koy wax.
Non, damaa gis rek ngay wiiri di kii ak yooyu.
Non, maanaam xam nga wolofal bi, des fois gars yi dañuy dugal ay mots yoo xam ne te góor jigéen, góor jigéen lañ ko gën a xamee. Soo waxee loolu mu leer rek mu jeex, mais fii la ñuy ne di def ay kii ak mbirum góor jigéen yi, moom mu bañ ne lànk ne du ci bokk. Donc mu jëraloon ko nag ay coow yu bëree bëri nag, mu mel ni acharnement dafa amoon booy xool ci côté média yi nga xam ne média français yi la ak média européen yi sax en général. Donc mais am na aussi ñun fii ci Sénégal tamit ñëpp jëlal nañ ko, vraiment ñëw nañ teewel ko, maanaam assister ko, ànd ak moom ci li nga xam ne mooy li mu décision bi mu jël. Ministre bi def na réaction, Macky Sall def na réaction. Lu ñu doon xaarandi kay moo ne woon les fédéraux, ndax kenn déggutoon seen taxawaay. Démb nag Augustin Senghor, en marge du trophée tour bu ñu doon organiser, maanaam Coupe d'Afrique bi nga xam ne dañ ko doon présenter li nga xam ne mooy supporters yi, moom andi na ci ay kàddu, wax na ci position fédération, wax na ci position am. Dañ koy déglu rek, ñëwaat ci plateau bi. Thierno, bu fekkee yëf yi yemb na rek nga indil ñu.
Parce que baaxoon na tamit ñu mel noonu, balaa ngay wax nga jël information yi ba xam mbir mi nu mu tëddee, parce que wax yi dafa bare woon. Def nañ ko tey si suba. Man sama boppa jokkalak naa ak Gana Gueye, wax ko fi mu taxaw na fa taxaw, parce que ñun ñi nga xam ne wax suñu kilifa réew nga xam ne wax nañu, génn nañu boo pare, mais askanu football ak askanu Sénégal yëpp. Te même tey ci parcours bi ñu def, nit yi dañu ma doon yuuxu naan Gana, Gana, jàppaleen ci. Donc dañ ciy jàpp, parce que xam nga tey li am solo ci àdduna bi ñu toll mooy ne liberté bi ñuy oote mooy maanaam ak yeleef yi mënul féetee boor. Mu ñuy naan ñii lii lañ leen bëggal ci lu baax, amaana nit mën na ci bañ a ànd, mais kooku bu ci àndul war nañ ko ko nangul. Donc monde bi, c'est un monde planétaire, ku ci nekk xaj na ci. Tey moom dafa am ay ngëmam, am li mu gëm. Ci biir loolu dañ ko si nangu, war a nangul liberté am. Defe naa loolu li nga xam ne li mu xaatim ci contrat am dafa leer. Li nga xam ne nag wéeruwul ci diinam, wéerul ci cosaanam, kenn mënu ko ko teg par force. Te defe naa tamit position PSG tam wane na ko. Donc loolu ñun waxuma waa football bi rek, askanu Sénégal, comme ni ko président Macky Sall wanee yoon bi, ministre Matar Ba wanee ko, ñun ñëpp ñoo war a jàpp ci loolu, parce que li mu posé comme acte.
Waaw, voilà. Voilà, donc mu ngi noonu. Kon wane na taxawaayu position li nga xam ne mooy Fédération sénégalaise de football, ndax kon moom mooy président bi, bu waxee rek daanaka mooy jëmmal li nga xam ne mooy fédéraux yi yëpp. Donc mu ngi noonu, combat bi xam naa ne dina continuer, ndax gaa yaa ngi ci wax ju bëri na daal, ay coow yu bëree bëri li ci am. Mais lu wér daal mooy vraiment joueur bi buy signé contrat am mooy football. Léegi nag ay dooleel kii wala dooleel kële ci choix nit ki la. Bu ko neexee moom mu def ko, bu ko neexee du ko def. Xëj na tamit moom la ñëpp rek. Et puis c'est pas la première fois jour, voilà, jour ci boppam tax, waaw, voilà, mu ngoog, jour ci boppam. C'est vrai que même daaw bañoon na, du moom rek aussi, ndax
Daaw Abou Diallo dafa bañoon daaw aussi.
Voilà, am na jour yoo xam ne tamit am na yeneen conviction yu ñuy woote pour nit ñi di ko def, ñuy bañ, parce que booy xool ci Angleterre am na ki ñuy wax Matic. Benn kii bu ñuy def fleur yu ñuy def ni pour
ay xaw ma seen tirailleurs yooyu xaw
Moom moo taxaw bañ ne du ko def, ndax ñu ne lu tax, mu ne parce que moom ci guerre yooyu dañ ci am, dafa ravagé woon li nga xam ne mooy Victime la ci woon.
Moom victime la ci woon.
Donc moom munut gis boppam ci yooyu noonu pour mu koy jëmal.
Un contrat pro pour football, mais pas pour di dooleel ay yu kenn xamul.
Même Bellerin aussi tamit, bu yàggul dara ak affaire Russie bi, stop invasion, moom taxaw na ne ñii affaire Nu mu tuddati, dafa am mbir mi, dafa am affaire naafeq, ndax ay Israël la ñu ne ak Palestine, ñu leen di noot saa su nekk te nit ñi taxawuñ wax ci dara. Te moom, bon, yu ci bari fekk lu ko ci fekk, maanaam lu ci fekk ñii suñu joueurs yi buñ ko defee day xaw a ute trop, surtout que bii nga xam ne ay conviction religieuse la. Donc loolu daal mu ngi noonu, jur na coow lu bëri. Waaye nag Gana, xam naa moom instant bi sax ñu ngi koy wane mu nga ca, ñu nga woon ca benn tournée boo xam ne Ca Qatar.
Ca Qatar.
Xam naa daal yëf yi daal mu ngi noonu quoi, commentaire la. Et puis
Non, mais waaw, justement, bon, soutien beeg yëpp mën na nekk, mais kenn defu ko dara te gëw ma ne kenn dina ko def dara.
Ah, mais bien
Peut-être yenn politiciens français yi ñoo indi sax coow li. Daaw ba mu ko defee amul kenn waxu ci, amul benn problème.
Ñoo ci dugg.
Ren moom nee na wax na bien avant journée bii di ñëw que dirigeant Paris yi moom du football. Donc lu tax problème bi kañ mooy lu tax coach bi convoqué ko ci match bi, te moom nee na waxoon na dirigeant yi carrément que ne journée bii moom bu ñëwee du ci bokk. Donc ñu lu tax ñu convoqué ko ba muy désister? Bu ñu ko convoqué ba mu désister, je pense que ne loolu ci terrain bi la waroon a yem quoi, lu ci yoonu ay ñoom politiciens yi ci wax ak naanam.
Valérie Pécresse moom moo si njëkk wax.
Waaw, loolu moo indi polémique bi yëpp, mais je pense que ne
présidentielle ñu làpp ko làpp yi métti.
Waaw, bu doonoon par exemple dañ koy sanctionner actuellement, kon voyage bi Paris di def, Paris du ko yóbbaale. Donc te voyage bi Paris di def, je pense que ne moo gën a sacré pour waa Paris sax ci championnat bi ñu nekkoon, parce que objectifu Qatar yi moom mooy jaay Qatar bu baax a baax ak image yu joueur Paris yi.
Mais bien sûr.
Te bi ñuy dem Qatar nii pour def loolu, marketing bi ñu fay def, publicité yi ñuy def, dañ ko yóbbaale.
C'est-à-dire club yi tamit foog ñuy jël en compte kii yu religion joueurs yi, xam ne tamit am na yenn yoo xam ne ñoom il amuñu lenn lu ñu jotee ak góor jigéen yi.
Dafa weesu mbirum religion, mbirum liberté la.
Liberté la justement, mais liberté
Waaw, liberté la, maanaam waaw.
Kii ne xeexoon nit ki.
Voilà.
Waaye soutenir ma ko.
Bu la neexee yow bu la neexee yow cër bi la jox nga ne man damay soutenir cause nangam, ni la ko joxee liberté boobu, de la même façon wala ne la mën a jox liberté nga ne man cause bi man bokkuma si, gisuma sama bopp.
ci lu
Question de liberté la, parce que waa France ñoo woote liberté.
Lu ñuy wax léegi ak Matic rek du question bu kii, mais moom gis na ne gisu si boppam.
Ñoom N'Golo Kanté, ñoom N'Golo Kanté.
Mais man je pense que ni coow li yëpp c'est le coach. Coach bi amaana peut-être moom matul njiit, parce que le joueur bien avant jox na ko fooy ne ko lii ak lii, moom jour ji mu convoqué ko.
Journée bi bu ñëwee mënoon nañ leen.
Mais coow bi c'est important pour la postérité, pour keneen bu ko defee ëllëg, lii dal Gana Gueye wala du ma ne sax lii dal parce que kenn sanctionné ko, mais li si am nii mën na ko see bañ a am, parce que dinañ xam ne ku si nekk dal la war a respecter say liberté. Mais bu ñu bàyyee mu jàll rek, après keneen bu nekkee ne sax Voilà, bëggul football, mais mën na ko def parce que day jàpp ne après yeneen mën na Donc c'est un combat très important boo xam te ni Gana mu ngi koy
keneen def na ko. Yeneen mën na ko si Effectivement, xëy na Gana moom moo ko sañ a def. Am na ñenn ñoo xam ne am nañ croyance yi, mais xëy na waaw dayoo beeg yooyu noonu xaw nañoo ragal jël yenn décision yi.
Ou pas, mais j'ai vu Bamba Dieng jouer benn match am avec maillot boo xamante ni am na
Floqué nañ ko arc-en-ciel. Waaw, yooyu yëpp, waaw, mu ngi noonu. Xam nga tamit même gis-gis yi sax mun naa ute it, am na ñuy Waaw, am na ñuy gis ne couleur la rek.
Gis-gis yi mën naa ute.
Waaw, xamuñu sax lan la.
Non, mais ma comme man par exemple, man damaa mës a bañ ne lii couleur ko ñoom ñoo ko moom. Parce que damaa jàpp ne ay couleur la yoo xam ne couleur arc-en-ciel. Arc-en-ciel, ñun ñii nga xam ne ñoo gëm Yàlla, ñun ñoo leen ko gën a moom foofu. Léegi lu tax ñu war leen a bàyyee couleur yi, ñoom ñu aaki moo ko ba ku ko sol ñu war la koo jiiñ? Man sama gëm-gëm la. Pour man ñoom moomuñu couleur yi, man maa leen ci gën a yey, man mi gëm Yàlla, ndax couleur arc-en-ciel la.
C'est compliqué.
Waaw, mais Ba pare tamit situation yi ci club ak carrière bokkul.
Loolu la. Mu ngi noonu.
Li Gana Gueye mën a bañ, presque plus de 20 ans de carrière.
Moom laay wax.
30 ans presque.
Moom laay wax, jeune kii bu ñëw.
Bokkul ak benn Mohamed Diallo muy doog a signé.
Munu koo bañ. Moo tax Moom lu Diallo wax nii, c'est important parce que moom dina permettre jeunes yi tamit ñu mun a am loo xam ne taxawaay boobu la pour mun ko di ko bañ.
am 18 ans.
Voilà, mu ngi. Donc dañuy continuer rek ak li nga xam ne championnat Angleterre la, ñu doon football fële nag, match d'abord 37e journée wala match retard, nga xam ne Liverpool moo ko doon joué ak ki nga xam ne mooy kan la doorate sax, Southampton, ancien équipe bu Sadio Mané. Sadio Mané nag boole wuñ ko ci liste bi, joué wul ci match boobu. Xam naa certainement entraîneur bi mu ngi préparé li nga xam ne mooy lii di finale Ligue des champions bu ko war a opposé ak kii di Real de Madrid. Donc moo tax Sadio moom gisuñ ko sax ci liste bi. Xam naa aussi c'est comme équipe am boo xam ne mu ngi fa doon joué la, fa la jóge woon ñëw Liverpool, c'était dina ko doon may te un peu tamit mu bañ a xaw a kii tuuti quoi, parce que dañuy gis ne joueur bu jógee ci benn équipe bi, bu mu ñëwee dugalaat fa sax, booy xool du jubilé ak yooyu. Mais xam naa li ci gënoon a am solo nag mooy club da ko manager.
Ak booy xool liste Liverpool ba sax, ñu kàngam yu bëri joué wuñ démb, donc teg na ko ci touche bi pour mu mun a noppaliku. Lu am solo la tamit ci joueur bi, ndaxte tamit Sénégal ci boppam dañ koy soxla buy enchaîner match yu bëri. Boo moytuwut fin saison bi dina xaw a gàllankoor tuuti ci moom. Donc loolu tamit terewut ñoom dóor nañ, Manchester City dóor na ki nga xam ne mooy Southampton 2-1, donc permettre ko mu revenir à un point de Manchester City. Donc kon suspense bi day continuer. Manchester City 90 points la am, Liverpool am 89 points. Donc kon match bii di ñëw fa la lépp du kii, fa la lépp di amee. City bu dóorut, Liverpool dóor, jël ndam li. City moom dóor a ko arrangé pour mu mun a qualifier, jël li nga xam ne mooy championnat Angleterre. Donc bëri na ay scénario, foog mu ñàkk wala foog mu am match nul pour Liverpool dóor mun a gagner. Liverpool moom tamit bu dóorut moom day jàppal ne day ñàkk championnat bi. Donc muy journée boo xam ne journée suspense la, dernière journée bi muy week-end bii di ñëw lañ koy am, xam naa dinañ ci ñëwaat ak yooyu. Donc leneen li nga xam ne tamit ñeel na li nga xam ne mooy suñu Lions yi mooy éliminatoire CAN 2023. Xam nga le 23, le 3 juin bi la ñuy amal première journée bi diggante Sénégal ak Bénin. Donc Bénin moom publier na déjà benn liste wu 26 joueurs. Donc liste bi nag, luñ ci mën a jàppandi daanaka équipe yi nga xam ne joueurs yi nga xam ne ñoo joué woon lii di éliminatoire CAN 2021 bi ñoo ci nekk. Am na ñett changement nag, ay kenn koo xam ne ca réew ma foofu lay joué, ak benn gardien boo xam ne mu ngi ca Suède, ak beneen koo xam ne expatrié la, muy ñett joueurs yoo xam ne indi na ko mu renforcer li nga xam ne mooy équipe bu Bénin boobu noonu nga xam ne Sénégal moom la war a dajal. Aliou Cissé nag ci ay bés yu néew, xëy na vendredi bii di ñëw wala bi ci topp, dina publier moom tam listam. Dinañ ci xaarandi ay joueurs yoo xam ne yàgg nañoo tudd seen tur, ay joueurs yu bees. Dina leen woo wala du leen woo, xëñ na buñ demee ci publication liste ba dinañ ci xam dara. Donc ah.
Ma foogoon woon na Boubacar Camara.
Ah non, ki yëgut liste pour woote, mun na koo contacter, xëñ na mu contacter ko, waxtaan ak moom. Waaw, yàgg na koo wax.
En passant, borom beñe yi ñëw na.
Yàgg na koo wax ne bëgg na ñëw Sénégal. Donc kii lañ doon xalaat, le joueur de Monaco, Sarr kii.
Sofiane.
Sofiane Diop.
Sofiane.
Donc nga xam ne moom dafa am tamit côté boo xam ne ca Maroc la bokk, ndax yaayam marocain la. Donc ñooñu daal la ñuy xaarande ba xam ndax dinañ nangu wala duñ nangu, dina leen woo wala du leen woo. Ci fan yu néew dinañ ci xam.
Jongante bi fu muy amee bi élimination?
Fii lay am.
Thiès.
Non.
Stade Ablaye Wade.
Stade Ablaye Wade, waaye nag.
Huis clos.
Huis clos lay doon, ndaxte dañoo sanctionné woon. Donc ñu war a fay ay millions ak benn match boo xam ne dañ koy jouer à huis clos.
Ah, loolu métti na.
Voilà, Thiès nag fa lay kii di jouer, Gambie. Gambie, xam nga ñoom seen stade bi homologué wuñ ko. Donc ñoom tam fii lañ choisir pour jouer, ndax yaakaar nañ ne ñoom buñ jouer fii ci Sénégal day mel ni ñu ngi jouer fee ci Gambie. Te ñoom sax ñu ngi woo tamit public yu Sénégal ak public ak journalistes yi ak ñooñu ñëpp. Ñu fekkee ji li nga xam ne mooy seen match, ndax jàpp nañ ne Sénégal Gambie benn benn la. Voilà, bu ñu jógee foofu dañuy ñëw fii ci réew mi ak li nga xam ne mooy huitième de finale Coupe du Sénégal. Donc tey lay commencé bu 16h jotee. Donc gis nga affiche yi mu ngi noonu, Yëgoo bu Dakar ak Thiès FC, donc Rufisque ak Génération Foot. Donc loolu moom xam naa mooy derby capital bi, ak ki nga xam ne mooy Saint-Louis, Teungueth FC, Port ak Walidane bu Thiès, ak ki nga xam ne mooy Lusitana ak Oslo FC. Donc Jàmbaar ak Raay, donc boobu tamit mooy diggante, parce que Jàmbaar Raay moo mujj dóor ki nga xam ne mooy FC Dakar. Donc mooy match yoo xam ne huitième de finale yuy am tey ak suba. Tey bu 4 heures jotee ci la ñuy commencé li nga xam ne mooy huitième de finale Coupe du Sénégal, jeexal ko suba tamit même heure lay match yooyu di am, à 16 heures lay doon. Donc beneen basket la ñuy dem nag. Basket nag moom tamit quart de finale Coupe Saint-Michel. Coupe Saint-Michel xawoon na taxaw tuuti, donc mu nekkoon ay quelque temps yoo xam ne amutoon. Donc ñëwaat na ba ñu ngi joué li nga xam ne mooy quart de finale yi. Donc li nga xam ne suba bu midi jotee, AS Douane ak Port ñooy daje, donc Jeanne d'Arc ak ASFA, Duc ak AS Bopp ak USO ak ASC Ville de Dakar. Donc yooyu muy ay match yoo xam ne équipe yi ku leen xam-xam ne boo yàgg di dem Marius Ndiaye, ay match yu neex la. Te coupe bi tamit coupe boo xam ne la, coupe bu neexoon la Sénégal, vraiment kenn bëggutoon mu taxaw. Donc ñëwaatam ren dina am solo lool. Xam naa ne ñi nga xam ne bëgg nañ basket, samedi bii di ñëw wala suba dinañ nekk foofu ca Marius Ndiaye pour seetaan li nga xam ne mooy coupe quart de finale Coupe Saint-Michel. Bu ñu jógee foofu rek dañuy dem Europe. Europe nag, xam nga maa ngi ko doon wax sànq Ahmed, ki nga xam ne mooy Kylian Mbappé, nekkul rek ne Real moo ko bëggoon, ndax même Barcelone tamit bëggoon na ko. Waaye président Barcelone démb dafa génn wax mu ne ñoom sax doon nañ ci tànte, waaye la newoon ca Mbappé lañ ca tegoon, la muy laaj moo xaw a bëri lool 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 lool. Waaw ah.
Loo yorul da ngay yaru.
Waaw.
Ñoom sax salaire ba XXL ñu ne xam nga lu mu doon laaj, 50 millions d'euros.
Ñoom sax dañoo yor bor boo xam ne 50 ans lañ ko war a fay. C'est-à-dire yow nan ngay amee bor boo xam ne yow dans 50 ans nga ko war a fay, da wala da nga koy fay d'ici 50 ans.
Waaw.
Nga ne da ngay laaj Kylian Mbappé quoi.
Waaw, Mbappé nag ku ko amuloon, ku ko mën a am jël, xale bu ne ci yoon bi.
Yow yoroo loolu lekk naan da ngay jënd.
33 milliards lay laaj par année. Loolu mooy net, 33 milliards par an. Loolu booy xool sax budget ministère des sports bu Sénégal, nga xam ne ci 32 milliards virgule 5 la tolloon bi passé, moom li muy laaj par an moo ko ëpp. Donc Mbappé mu ngi noonu, pour yor ko moom, jënd ko du caaxaan. Koo xam ne xaalis bu bëree bëri lay lu toll noonu.
Nga am xaalis.
Doo nga am xaalis. Donc pour jeexal rek ak NBA, nga xam ne xam nañ final conférence est ak conférence ouest, xam nañ finaliste yi. Donc mu ngi noonu, benn conférence est bi Miami la ak ki nga xam ne mooy Boston Celtics. Conférence ouest bi, nu mu tuddati, Thierno aca indil ñu conférence ouest bi nga xam ne mooy dox ci diggante ki nga xam ne mooy Golden State ak Dallas. Donc ñooñu ñooy conférence est ak ouest. Ku ci gagné nag ci ñaari conférence yooyu, yéen ñaar yéenay taje ci finalu NBA bi nga xam ne moom la ñuy xool kan mooy champion NBA di ligue de basket bu nga xam ne moo gën a mag ci monde bi. Donc foofu la ñuy jeexalee Ahmed, ah Dallas.
Sama xel ci film ba.
Filmu Dallas, waaw, wala boog Dynasty.
Est-ce que na nga seetaan dara?
Dynasty, non, da ko dégg wuyu Youssou Ndour, wuyu Youssou Ndour.
Boo seetaanoon Dallas bi dañ xoolaat seen mbir de.
Sama yaay moo koy wax, Dallas ak Dynasty.
Booy Dallas 92 la. Ah di ko Dallas
Waaw.
Juddoo
ñun sax.